Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi fi teew ñëpp, ñi ngi am mbégte ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy bisub Serigne Touba, di bisub Cheikh Ibrahima Fall, di bisub mbooleem taaliba yi nga xam ne amuñ ko dul Serigne Touba. Mu mel ne bis la boo xam ne mbooleem jullit yeeg murid yeeg ñëpp ci bokk. Dafa fekk ne nag sëñ bi ñu bëgg a dimbale dafa jël lépp rek jaarale ko ci Cheikh Ibrahima. Mu mel ne daa bu ko jaaralee ci bunti kër yi murid yëpp la ko jaarale. Waaye nag Yàlla dañoo taw feexele ñun ñii di wax ak yéen ak mbokk taaliba yi fi daje yëpp. Waañ wi di waañu sëñ Cheikh Abdou Guèye mi bokk ci sëti Cheikh Adama Guèye. Waaye sëriñ sëñ Adama it lu waaye gàtt gàttub digg xam ne moom mooy buntub yoon wi. Moo tax fii nga xam ne fi ngeen ñëw nag, mbooleem bunti kër sëñ Tuubaa yëpp man nga ne seen ndaw a ngi fii, wala ku ci amul jëwriñ ci fii amu ci. Boo tàmbalee ko sëñ Mbàkke Buso, nga tàmbalee ko sëñ Moor Jaara, dem ko sëñ Maam Cerno, dem ko sëñ Fallu, buntu kër yëpp mën naa ne suñ limee dañoo jom. Waaye ku ci nekk soo fi wootee ci turu kër googu dana am ku la fa wuy ci biir waañ wi. Kon dafa mel ne Cheikh Abdou Yàlla da koo taw fee xela mbooleem buntu kër yëpp fu ci nekk moo am fa jëwriñ, am fa ak nit. Loolu moo na boole ak ñoom. Li ñuy doon doom doomi bàjjanam, teewul lépp loo xam ne dañ koy def ci lu ak taalibe bay def, dana xemme woo ñu ci ñu ànd ci ak moom. Ndax sëñ Abdou Hakim mii rakkam la, léppam la, ñoo bokk lépp. Noonu ma ko waxee nag, foo ci dem ci nii ci kër yi, bu xam nga su mudu bi tey mi ku ko miin mene ko moom, suñ maam Thierno Thiam, mais keneen ak keneen ñëpp boo waxee rek, sëñ seen sëñ Jibril Seen, waaw, sëñ Saliou Mbaye moom mu ngi noonu. Waaye ni ma tënk noonu ci tënk rek mooy foo ci dem ci buntu kër sëñ Tuubaa yi, foo ci woote dana am ku la fi wuyu ci biir kër gi la lay wuyoo. Loolu nag ak yaatal ak rafetal moo la ko mën a may. Noo mënoon a melkat ak fo ak noo mën a toll, donte am nga cër ci Sëriñ Tuubaa ci ñaari wet yëpp, man nga boo xewlee mën ngaa bañ a gis kenn, boo wootee mën ngaa bañ a gis kenn lu dul sa jëmmi bopp ja nga am. Waaye nag li tax kenn ku nekk xemee ma ànd ak moom mooy ku mën a doon du la woo ci jëmmam, ci jëmmi Sëriñ Tuubaa rek la lay woo. Moom la lay wan, moom la lay xemeem loo ba kër goo mën a nekk boo dee jaxasoog moom sax, boo fa demee yow royteef ngay dem ci ko doon ci kër googee. Loolu nag mooy doxeenu murit te mooy doxeenu taalibe. Ab murit moom daa war a xam ne Sëriñ Tuubaa dong ko moom, keneen moomu ko. Sëriñ Tuubaa nag kum moom lépp lépp lu baax rek da ngay jàpp ne foo ko fekk rek lépp yow la. Lu fa jag yaa ko war a jagal, waaye lu fa yàqu it gëmal na yaa ko war a defar ba mel ni war a mel. Doxin woowu yi nag ko ànd ak moom, doxin woowu ngay ànd ak moom, waaye àndut ak moom ndax ànd jeeyante tàggoo jëwante. Loolu nag moom Yàlla dogal na nu xam ko ci moom muy doxee noonu. Man nga ne fan yii yëpp bi ndigal li xasee jóg ak léegi, mbooleem waxuma la moom, waaye mbooleem góor ñeeg jigéen ñeeg ñëpp dañoo la xasaayu ànd ak moom. Yaakaar naa li fi nekk ci ay xéewal bu doon luñ mën a lim, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne dana sori ci pénc mi lool. Waaw, mel na moom rek li mu fi dajale, te xam naa ne waañ boo fi dem ci waañ yi noonu nga koy fekke, ndax ni mu amee waañu góor ñi noonu la amee waañu jigéen ñi. Boo demee suñ soxna Mbenn Mbàkke ñoom nga fay fekk ñu jiite waañu jigéen ñi. Waaye fii daal moom di tàmbalee barki démb ba nëga ni mën naa ne leen mboolem kilifa yii may wax nii kenn yendalut, kenn fanaanut, dañuy dang dangi guddi, di dang dangi bëccëg. Léegi rek la ne moom waañu fële ci kër Mbàkke, kër Sëñ Tuubaa ga ñuy liggéey, ñoo woote léegi ne nañ leen indil café ya ñu yittewoo. Yaakaar naa oto bu mag bi yem na fi ñaari bërigoy café ngir di ko yóbbu. Xam nga loolu moom liggéey buñ nangu bu nangu moo mel noonu, ndax wóor na mën a bañ koy tàmbali gëmu woon na sax fi mu agsi dana fa agsi. Te boo demee gis nga ko attaay jàng ne ña ciy nekk nga ci sëñ maam Cerno Caaba nga ne ak ñi mu ko àndal. Waaw, boo demee ca kafe gi sëñ Ibnu Sall ak ñam ko àndal ñëpp ña nga ca. Boo demee ca waañu jigéen yi noonu rek la demee. Kon nag fii daal moom dañ fi sàkk muy ngërëmul Serigne Touba, te am nañ yaakaar ne am na fi nag moom. Kon nag ñu ngi ñaan ci baaxub Serigne Touba, seen tànk yii ñëw gi ngeen fi ñëw, Yàlla na ngeen ca dajeeg tawfeexi Serigne bi no kawee njortoog yaakaar. Fii daal gëm nañ ne barabu faj aajo la, waaye barabu nangu ñaan la, te gëm nañ ne yitte ju fi yoo indi Serigne bi gis na ko te dana ko nangu. Ñi ngi ñaan nag mu tawfeexal ñu ci tawfeexe mag ñu baax ñooñee, muy Cheikh Ibrahima ak Cheikh Adama ak mag ñu baax ñooñu, Yàlla defal ñu ndam, defal ñu taalibe guñ nangu saahiran wa baatinan. Cheikh Abdou nag moom suñ mbégte la ci moom, ndax boo sañoon ko am mbokk Ci mbokk yi gën lay doon, ndax noonu li ñu Sëñ Tuubaa tànnal muy bokk ak ñoom Sëñ Mor Jaara, bokk ak moom lépp, muy bokk ak moom waajuru góor wu jigéen, loola ñun fierté la ci ñun, ndax ku sañoon deret sëñ bi nga yore foo jëm moom nga yóbbu. Moom nag cër bi maam ci Sëñ Tuubaa mooy waajuram wu jigéen foofu la bokk. Loolu moo nu boole ak moom. Waaye nag la muy am cër booba am ko ci Seex Aadama taxul mu gis loolu. Moom nag gëm ne moom lu waay am ci Sëñ Tuubaa ak taalibe la koy may. Waaw, noonu nii nag lañ àndee ak moom, di ko ñaanal bu baax gudd fan gu ànd ak wér, ba lim yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa nu ànd ko moom nu kawe njotoo yaakaar, barke Xaadimal Mustafa. Ñu ngi jéggalu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.